Yi ñi ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax ànd ak yéen ci suñuy programme. Ñi ngi fii ci Tivaouane tey seet si champion bi muy ndaanaan di Mbissane Dione, di xale nekk si làmb, di ci def ay preuve. Mu jëm ci bis bu am solo la 14 août, ci journée Jamaïcain Jam Production. Grand combat bi war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Fils de Balla ak ki nga xam ne mooy Gora Sock. Waaye am combat bu am solo bu ci amaat, muy combat spécial bi war a dox ci diggante Kéwal ak Jokkel. Mbissane Dione mii ñu taxal war cee bëre ak Air Afrique, di journée bu am solo. Kenn ku ne gis Mbissane Dione ci sortie yi mu mujjee jóge. Mais bala ñoo sot rek, dañ koy bàyyi mu nuyoo moom Mbissane Dione. Mbissane, siyaar nañ.
Waaw, maa ngi delloo ziar, di wax bisimilah, onze billah, alhamdulilah, ina war yàlla. Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di ñaanal suma waajur bu jigéen, Yàlla na suuf oyof ci kawam, di ko ñaanal sama ndijaay Yoro Diouf, di ñaanal Baye Galas, Yàlla na suuf oyof ci kawam, di sant gaa yëpp, di leen bégg bu baax a baax.
Dégg ngeen champion bi noonu la nuyoo, muy Mbissane Dione. Ñu fekk ko fii, fekk ko ci ay entraînement yu métti, muy waajal bis bu am solo. Yaakaar naa bi mujjee ci combat yàggul, parce que gis nañ, seetaan nañ bu yàggul dara mu bëree ki nga xam ni mooy Fils de Samsam. Fils de Samsam, gis neen ko moom itam ndaanaan la. Bu yàggul dara ñu gis ko mu bëree Ibamar diggante Papa Boy Djiné ak ki nga xam ni mooy Jacob Balde, mu bëree spécial bi daan ci. Waaye Mbissane Dione mii la dajeeloon bu yàggul dara fële ca Jogo, Mbissane Dione daan ko. Ñoom ñaar mun naa ne ñoo bokkoon journée buñ mujj a bëre, parce que journée jamaïcain lañ mujjoon a bëre ñoom ñaar. Mbissane bëre am ndam, moom mu bëre daanu. Ñu suñ borom boole waat leen, ñu waroon a bëre waat fi nga xam ne mooy Jogo, grand combat. Mais bala ñoo sot rek, dañuy bàyyi mu dugg ci bis bi muy le 14. Nga jëm ci bis bu am solo bii di sa deuxième combat fële nga xam ne mooy arène nationale. Nan nga ko waajale?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax, vraiment di amaan mbégte ak contentement rek. Ay xale lañ, ñu ngi ci biir làmb, lépp lu làmb war, lépp lu war ci làmb rek ñu ngi koy def. Et puis dañ cee ànd suñu ay grand, suñu ay kilifa ñoo xam tey mën naa ne saa suñu amee bis rek dañuy déplacé wu ñëw taxawuñu. Xam nga, ak suma ay xarit, suma ay doomu ndey ñoo xam ay mbër lañ, ku ci mel ni Jéeri Junior, ay ñoom Malick Niang, ñoom Zarko, xam nga gars yi fi nekk yëpp, ku lim jum waa ñoom Volvo, gars yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Ilimaan sama doom ndey, gars yi ñu ngi siy jàpp bu baax. Wax dëgg Yàlla, maa ngi wun dara, am nañ préparation bu jaar yoon, am ci suñuy coach grand lay, ñoom Junior Mara Cheikh, gars yëpp ñu ngi ciy jàpp bu baax. Coach lay, gars yi ñu ngi ciy jàpp bu baax vraiment. Instant bi sant nañ bu baax a baax, alhamdulilah.
Ñu ñëw la fekk la ci ay entraînement yu métti. Air Afrique moo ko waral wala bis bi la?
Non, man bëriwuma combat bi, damay pare pour làmb, xale laa. Xam nga, boo xoolee tey làmb mooy bi mooy sama troisième combat saison bi. Adversaire yi may bëre yëpp gisuma ci kenn, gisuma ci kenn, ñoom ñëpp Yàlla xam na ko. Kon làmb la ñuy waajal, mais la waajaluñ benn mbër, noonu la demee.
Mais risques yooyu bëriwul, parce que bii mooy sa troisième combat ci saison bi, nga jël adversaire yoo xam ne xamoo leen, malgré que ne yaa ngi ci bëri di ci am ay ndam.
Waaw, Baye Kara, ëtt làmb li muy yaatu yaatu, man naa ni Sénégal fépp foo xam làmb tëgg na fa rek, samp naa fa sama béjjén. Kon du ma ragal mbër, ay mbër la ñuy wuyoo, mbër laay wuyoo. Kon loolu yaakaar naa du kaa. Mbër yi nga xam dem naa ba arène nationale jàkkaarloo ak ñoom, kuñ ci jox sama avance, su ma ñibbisee nga delloo ko. Kon damay mais boo ma toog bàyyi ba ku ñeme jël ko rek, incha Allahu rabbi, di ñaan Yàlla sunu mu defal ñu sutura, maa ñu si ndam.
Nga jóge ci ñaari sorties yu am solo sa diggante ak Fils de Samsam, moom nga mujj a bëreel. Yaakaar naa gis nañu ren nga bëre arène nationale sa premier combat.
Waaw, noonu la, comme li ma wax rek, dañuy sant Yàlla bu baax. Kenn mënul, Yàlla suñu borom moo mën. Mais nag wax dëgg Yàlla, dañoo am ay préparation yu jaar yoon lañ nekk. Mooy li ma wax sànq rek, dañoo am ay coach yoo xam chaque instant ñu ngi ñuy teg loo xam tey dañ koy tegoo te dañ ñoo yéene. Am suñu ay xarit, suñu ay doomu nday yoo xam tey ñu ngi ñuy jàppale, di ñu taxaw. Kon waruñoo tiit dara, lépp lu ñu am si làmb rek jommuñu, waaw.
Côté mobilisation, dañuy gis Jam ñaari heure bu tëggee combat rek dugal ci Mbissane Dione, sa diggante ak Jam Production.
Waaw, loolu damay profité di ci sant suma benn grand, suma grand, suma xarit, suma lépp. Waaw, mënu ma sax di wax ci moom, parce que dafa nekk nit koo xam musuma koo teg bët, te moo may doxal combat Dakar. Day def ci man xaalis boo xam Yàlla xam na ko, nit musu koo def ci man te musuma koo gis. Billaahi wallaahi taalaahi. Grand Mor Jaxate, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla suñu borom jàppale, Yàlla na la Yàlla suñu borom taxaw. Di sant Abdallah depuis Italie, Miroune Gueye depuis Italie, di sant waa France ku si mel ne ay Damtaay, xam nga ñoom Seexu, suñ Seexu naa, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, suñ am sax di bëggee gaa yëpp, waa diaspora yi, gaa yi nga xam tey ñu ngi nekk bitim réew, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, gis naa seen taxawaay.
Mais nga jël adversaire boo xam ne car macha Allah, kenn ku ne gis na ak mën a bëreem, muy Air Afrique. Ñu gis ko mu mujj a bëre ci journée Baol Production fële nga xam ni mooy Pout. Yaakaar naa su ma jumul diggante Boy Balle ak Mbaye Gueye Junior, mu bëre ca daan ca, nga jël ko. Air Afrique, miin nga ko?
Non, miinu ma ko, mais lamb laa fi nekkal. Képp kuy takk ngeem rek, Yàlla mën nañoo boole ñu bëre. Li ma gën a neex ci affaire bi mooy lamb ji ma mujjee bëre ci mbapat dëkkam laa ko bëre, te moom takkul ngeem. Kon waaw, kon ndol ndol la dëkk, fa laa mujjee takk ngeem mbapat. Kon yaakaar naa amul leen lu ñuy tiit ci moom quoi.
Loolu tax nga ñeme ko jël ko?
Non, demewul noonu. Nee naa la adversaire yi ñu ma wan nga xam damay jàkkaarloo ak ñoom ban signé combat bi, su ma ñibbisee dañuy delloo avance bi.
Kon moom ñeme naa jël avance bi, amul problème. Nan ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu si bis ba ak jàmm, suñu borom may ñu ndam, incha Allah.
Côté mobilisation, fan la ci Mbissane Dione toll?
Waaw, Mbissane mbisaanu xale yi la, mbisaanu mag ñi la, mbisaanu àdduna la. Su ma waxee loolu moom mooy tey dafa am nit ñoo xam tey man naan dañuy sonn si man te defalu ma leen dara. Chaque instant ñu ngi yëkkati seen ay koppar di ko def si man, di yëkkati seen i conseil di ma ko jox, yéene ma lool nag. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Li ma la waxoon rek laa lay waxaat, Kara, lamb moom moo ma desel, mais man deselu ma lamb. Fay naa mbër, fay naa promoteur, fay naa amateur, fay naa supporter. Kon deselu ma lamb dara, lamb moo ma desel. Dafa jot nag li ma desel mu fay ma ko.
Te la 14 nga ko war a la ko war a fay?
Non, le 14 xëy na man na maa dugal avance, après li des mu xaar, mu ma xaar, après mën naa see jot. Mais le 14 moom, incha Allahu rabbi, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu yóbbu ñu si jàmm te may ñu ndam, incha Allahu rabbi. Parce que lamb li ma war a fay du le 14 dong la, mais jot na ma wane sama bopp ci lamb, sonn naa trop.
Léegi dañuy bàyyi rek nga woo ñi lay jàppale ci bis bi, comme que asamaan si fi mu toll dafa mel ni neexul.
Waaw, di santaat bu baax rek, xam nga, di santaat bu baax, di ñaanal sunu xalifa bi, sëñ Mbay Si, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi, sunu xalifa, xalifa Daaru Salaam Diouf, sëñ Mudu Mbenn, yàlla na fi yàgg te wér. Sama maam say bata maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, maam yàgg fi loolu te ànd ak wér. Santaat borom daara bu baax a baax a baax, sëñ Seexuna, sëñ Jiilu Diouf, sëñ Amsa, sëñ Xaadim. Sant suma mbokk yi nga xam ñoo nekk kooku yëpp, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax. Waa Belal Diop maa ngi leen sant. Di santaat bu baax a baax képp koo xam famille ma Abdoulaye Yakhine Diop nga rek, maa ngi lay tàllal sumay loxo di la ñaan nga ñaanal ma ci combat bi, suñu borom defal ma ci ndam. Di sant waat suma waa dëkk, waa Njaxate Gor moom Siise Siise yëpp maa ngi leen sant, waa Jinga Siise, waa Baal Diop, waa Daaru Salaam Diouf, di ñëw ba kër Baaba, kër Ndiob, ba kër Bakar, ñoom ñëpp maa ngi woo gaa yëpp. Génération Mbissane bi mënu ma leen a bàyyi, suma ay morom lañ yoo xam saa su ma amee combat dañuy cotiser seen i fukk ak seen i juróom dama ko def. Man maay seul mbër boo xam Tiwaan fii politicien musuma teg loxo. Man maay seul mbër boo xam politicien musuma teg loxo, musunoo yëkkati un franc jox ma ko.
Lan nga leen di wax kon?
Non, du ma leen woo, du ma leen wax dara, du ma si woo kenn. Maa ngi sant grand moom di sugu bu baax, di sant grand Mor Jaxate ki ma mus a teg bët, comme que moom moo mooy def si man. Isuma ñi nga xam tey ñoo ngi may teg bët, ñu ngi dégg samay message. Xëy na wërsëgu doomu aadama nag moom loo ci amul amoo ko ca. Maa ngi góorgóorlu bu baax, ndax su ma ay morom ñoo xam tey samay génération nañ, saa su ma amee combat dañuy yëkkati seen i fukk seen i juróom. Loolu noonu tey moo may kàttanal, moo may dooleel. Damay ñaan Yàlla suñu borom ni ma daan suturaale, yàlla na ma Yàlla suñu borom suturaale si combat bi, may ma si ndam, incha Allahu rabbi, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen champion bi lim la wax, mais dañuy wax rek autorité yi nga xam ne ñi ngi biir Tiwaawoon nañ ko jàppale, parce que Mbissane Dione bu jógee yëkkatiwul turu Mbissane Dione, turu Tiwaawoon lay yëkkati. Parce que yaakaar naa tey jii nii boo ñëwee ci arène bi, tey jii nii boo nee kër ñoom Mbissane Dione, tey jii nii ñëpp dañ lay yóbbu. Tey jii am na ñoo xam ne ay autorité lañ nekk ci dëkk bi di dox ci wàllu politique, boo ne woon seen kër laay laajte, mën ngaa laajte ba sonn, tey jii nii xëy na mën na am doo leen gis. Loolu yaakaar naa la mbër la ko suñ borom jagleen. Kon ñu leen di wax ngeen kon ngoo jàppale bu baax a baax, parce que bu jógee jégul turu Mbissane Dione, turu Tiwaawoon la jógal. Kon autorité nga xam ñi ngi ci dëkk bi te nga xam ne bis bi nga xam di la 14, kenn ku ne xam ne làmb yombul, parce que ay moyen ne koy def. Ndaanaan yi ngeen fii dëgg yëpp dañoo am ñu leen jàppale, am ñu nekk seen ginnaaw, comme que ay jàmburo mën a nekk ci àll bi di ko jàppale. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci dëkk bi, yéen tam ñu ngi leen di woo, di leen tàllal loxo tamit ngeen di ko jàppale, parce que seen doomu dëkk la. Bu amee ndam Tiwaawoon la koy indi, lu mu mën di am Tiwaawoon la koy indi. Te yaakaar naa loolu rek tey jii ni mbër yi képp koo xam ne am nga ko ci tey jii nii sa yam làmb day gën a yomb, te say kii day gën a yomb daal. Di leen woo yéen ñëpp, yéen ñëpp, di bàyyi rek mu sànniwaat ci ay kàddu.
Waaw, di santaat bu baax Iliman Thiam, maa ngi koy bégg bu baax, vraiment mu ngi ciy teg loxo, ay Pape Sey, ñoom Ibrahima Ndom, ñooñu jëru sax ma leen sant, suma ay classe lañ, xam nga. Di santaat suma génération bu baax, 100% Tiwaan bi, maa ngi bégg gars yi fa nekk yëpp. Di santaat waa Akhlu Lamb région de Thiès, ku si mel Baye Fall Gandiaye, vraiment nit ku baax la, suma grand la boo xam mën naa ni lu ma nekk mu ngi ci nekk, xam nga. Di santaat grand Amadou Diouf bu baax, moom it da ciy jàpp bu baax, grand Alfali, képp koo xam yaa ngi Akhlu Lamb région de Thiès, Mansour maa ngi koy béggee bu baax, Soro Pël maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax, di kontaan, di wax waa Tiwaan gi yëpp, xam nga, nañ ñëw gunge seen doom, incha Allahu rabbi, le 14, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu ndam bu soobee.